Ci benn dëkk bu ñuy wax Dakar, mu amoon benn waay bu ñuy woowee Mbay Jóob. Ki nga xam ni mooy soxnaam mi ngi tudd Alima. Mbay moomu nekkoon benn milliardaire bu amoon alal lool, yoroon ay entreprise yu dox yu mag, teg ci nekk benn politicien bu mag, ba pare amoon pouvoir ci dëkk bu mu nekkoon. Ñëpp ràññee ko woon ci baax ak jub, wante tamit di jàppale ñi nga xam ne moo leen tane. Kii di Mbay ak Alima, ñoom amoon nañ ay jumeaux, maanaam ñaari seex, Ibrahima ak Matar. Seeni waajur yaroon leen ci jub at baax, wante tamit di leen daan dénk kàddu yi, daan leen wax naan: suñu demee ba nga xamante ni nekkatuñu fi, dama bëgg ngeen ànd ak seen sago, ngeen continuer ci liñ leen yaree, ngeen di moytu ay jëf yu bon, wante tamit wéet ak jigéen. Ba nga xamee ni seex yooyu amoon nañ 16 at, seen ñaari waajur yi jëloon avion pour dem réew bu ñuy wax Japon pour dem defi ji fa ay business d'affaires. Wante avion bi mujjul woon egg, ñu defoon benn accident, ñoom ñaar ñëpp ñu génn àdduna. Kii di Mbay ak Alima bàyyi fi seen ñaari seex yi dong, ñoom ñaar kase ci kër gi. Ñu wéetoon lool, seeni ñaari waajur manqué leen, ñoom ñu nekkoon ay magum jëmm di jooy suba ngoon. Ba nga xamee ni 2 weer jàll na, seex yi nga xam ni dañoo yaru woon lool ba duñu siggi xool nit, ñu tàmbalee di soppeeku. Nga xam ni guddi su daan jot, ñi ngi woon ci seen kaye yi di jàng wala nekkoon seen néeg di noppalu. Ñu tàmbalee di def li leen seen waajur di tere, invité ay xarit ak ay jigéen ci biir kër gi, fay di jee, ñu nekk di def seeni feet. Bés bu sàkk ñu koy defee noonu, wante tamit liñ daan dem école bëreetul. Ñoom ñaar ñu soppeeku ndax wéet gi ñu wéetoon ci seen kër. Ba nga xamee ni 9 at jàll na, nga xam ni seex yi waxtu woowu ñi ngi amoon 25 at, ñu xamal leen ni seen maam bu jur seen papa léegi dafa gumba, ñu jël ko indi ko ci kër gi pour mën koo toppatoo. Seen maam bu jur seen papa ñu koy woowee maam Moussa. Kii di Ibrahima ak Matar, ñu otal ko ki koy toppatoo ci kër gi, wante tamit ñu yóbbu ko hôpital pour médecin yi faj ay bëtam. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, ay timis yooyu, seex yi organiser benn fête, fay DJ, invité waale seeni xarit ak ay jigéen, ñu feesoon foofu dell, kër gi xumboon, wante tamit amoon ambiance. Ba ñu xëyee ci suba si, seen maam woo leen, ñoom ñett ñu toog ci salle bi, tàmbalee seen waxtaan. Maam Moussa wax leen ne leen: traitement bi ngeen ma fayal ak indi gi ngeen ma indi ci kër gi, kontaan naa ci lool, ndaxte yéen a ngi def lépp li ngeen mën pour jàppale ma. Wante loolu noonu ngeen ma defaral du tax ma bañ leen a wax dëgg. Mu ni leen seen yaay ak seen papa fu ñu ne instant yi, su dee ñi ngi ñuy gis, dinañ kontaan lool ci li ngeen ma defaral, wante tamit dinañ leen mere ndax soppeeku gi ngeen soppeeku nii. Ki nga xam ne mooy maam Moussa mu yedd seex yi, orienté leen, tegaat leen ci yoon wu jub bi. Ba pare ne leen seen papa ba muy takk jabar yéena ko magoon fuuf. Mu ni leen: dama bëgg ngeen dem seeti ji ndaw su baax, ngeen indi ko ci kër gi, fondé seen famille, da ngeen bàyyi caaxaan gi ngeen nekkee. Soo leen bëggee am jabar yu baax, ñu bëgg leen te Yàlla rek a tax, ñoom waruñoo xam ni yéen ay borom xaalis ngeen. Matar wax maam ji ne ko: waaw maam, loolu est-ce que dina mën a ne, ndaxte dëkk bii ñu ne ñëpp a ñu xam? Maam Moussa tontu ko ne ko: da ngeen di dem beneen dëkk, changer seen tur, wante tamit seen dundin, yóbbaale tuuti xaalis bi ngeen mën a dundee ak tuuti yére yu simple, ba ku leen gis foog ne ay nit yu simple ngeen. Noonu rek ngeen mën a def pour am li ngeen bëgg, te loolu soo leen ko defee dina changer lu bari ci yéen. Ba nga xamee ni ñoom ñett pare nañ seen waxtaan, seex yi ku nekk nekk sa coin, xalaat seen maam lu mu leen wax, ba pare ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ci loolu. Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll na, kii di Matar dem jënd ji benn taxi bu màgget. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, moom ak seexam bi di Ibrahima ñu génn Dakar dem dëkk bu xaw a sori ci fu ñu dëkk, muy Saalum. Ci yoon wi, seex yi nekk ci taxi bi, fekk Matar mu ngi doon dawal. Ñoom ñaar ñu commencé teg seeni plan. Kii di Ibrahima ne moom su yeggee ci dëkk bi day sol ay verre noir fumé, yore bant di gumba gumbalu. Kii di Matar ne moom day nekk benn taximan, yore otom bu màgget, ba pare gëmloo nit ñu nekk foofu taxi bi la yaakaar pour am li muy dundee. Seex yi, comme que ñoom ñaar ñooy bokk kër gi ñuy dal, ñu changé seen tur ne Ousseynou ak Assane la ñuy tudd. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay tuuti waxtu yooyu, oto bi egg dëkk bu ñuy wax Saalum. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci biir village bi, ñu luwe seen benn kër bu simple. Kër googu amoon na ñeneen ñi fa dëkkoon. Seex yi ñu am fa benn appartement bu ndaw, ba pare di tàmbalee di dund dund gu simple. Te loo ci xamul, ñi ngi bàyyi Dakar, muy dëkk bu ñu jóge, ay entreprise yu mag a mag, ay immeuble yu dul jeex, ay oto yu luxe.
ak alal gudul jeex ci banque yi. Ba nga xamee ne installé wu nañ ba pare, ñu xëy ci suba si, kii di Ibrahima sol ay yére olof yu simple, teg ci ay verre noir fumé, ba pare yore benn bant. Ki nga xam ni mooy Matar, moom mi ngi soloon benn t-shirt ak benn culotte. Ñoom ñaar ñu dugg ci taxi bu màgget bi, dem dugg ci biir village bi pour xool nit ñi nu ñuy dundee. Ñu yegg si, toog ci biir oto bi di xool nit ñi. Dëkk bi mi ngi xumboon lool, bari woon poussière, mu bari woon ay xale ñu def tànku neen di door daake ci mbedd mi. Ba pare heure boobu mi ngi tàngoon jër, nit ñi di dem ak a ñëw, mu bari woon bruit lool. Am ñu yoroon ay tama di tëgg, ñi ci des di dox di waxtaan di reetaan. Foo tourné di dégg bruit ginaar yi doon for ñam foofu. Seex yi toogoon ci oto bi waaru woon lool, wante tamit kontaan ci dund bu ñuy waaj a dund ci dëkk boobule. Seen heure dellu kër ga jot, wante ñoom bugguñu woon a ñibbi, ndaxte dund googu dafa commencé di leen neex. Ba pare musuñoo xam ni dund gu mel nii amoon na ci àdduna. Ñoom dund town lañu xam. Temps yi nga xam ne nekk nañ Dakar, suñu amul cours, ku nekk day yore sa oto bu rafet dem seeti ji say copain wala ñu dem boîte dem foowi ji. Ba nga xamee ni seex yi toog nañ jël seen temps xool li ñuy xool ba pare, ñu delluwaat seen kër gi ñu luwe dem dallu ji. Ba ñu xëyee ci suba si, ki nga xam ni mooy Matar, nga xam ni léegi mi ngi wuyoo ci turu Assane, sol lu simple, jël permis wam, dem dugg ci oto bi, tàmbalee def liggéeyam. Ay bés yu bari jàll, kii di Matar, ñu koy woowee foofu Assane, nekkoon ci taxi wam, tàmbalee di wër dëkk bi. Yoon yi nga xam ni poussièreoon na lool ak bruit wu nit ñi, mu tàmbalee di ko miin. Ba pare mu kontaanoon lool ci dund googu. Yenn saay mu dem ci marché bi, gaare taxi bi, wéeru ci, taxaw di xaar client. Mu gis ay jigéen yu yenu paanu ndugg yu diis, mu dem yenu ko jàppale leen. Su paree mu ñëwaat wéeru ci oto bi, taxaw di xool client. Ba pare bés bu sàkk mu koy defee noonu. Li ko gënoon a neex ci loolu mooy waa dëkk boobu xamaluñu ko dara. Benn simple chauffeur taxi la buy daan dooleem pour am lu muy dundee. Benn bés mu gaare taxi wam ci biir marché bi, toog di xaar client. Benn soxna su rafet, am yar ak teggin, ñu koy woowee Sooda, mu yore woon benn pañe def ci ay livre, ñëw ba ci Assane, nuyu ko ci yar ak teggin, ba pare wax ko fu mu bëgg a jëm. Sooda moomu nekkoon benn jàngalekat, ñépp xamoon ko ci village boobu di Saalum, wante tamit ñu bëggoon ko ndax li mu nekkoon jigéen ju baax, am yar ak teggin. Mu sekkoon ak jàmm ak waa dëkk bi. Da daan jël tempsam di nuyu nit ñi, tooñ leen, ba pare continuer dem yoonam. Ba nga xamee ni wax ak naag chauffeuru taxi bi ba pare, mu dugg ci ginnaaw taxi bi, Assane yóbbu ko fi mu jëm. Ñoom ñaar ñu nekk ci biir oto bi, Assane di waxtaan ak moom ba keroog muy déposé ndaw si. Ñoom ñaar ku nekk jox sa moroom sa tur, ñu tàggatoo, ku nekk dem sa yoon. Ba ñu xëyee ci suba si, Assane defaat comme noonu, ñëw ci marché bi, gaare taxi wam, wéeru ci di xool client. Kii di Sooda ñëw ba ci wetam, nuyu ko, jàmba santeeg moom. Mu ni ko: "Assane, est-ce que mun nga ma yóbbu école? Xale yi ñi ngi may xaar te fi ñu toll nii dama tardé." Assane ne ko: "Kon amuñu toogaay, dugal ñu dem gaaw." Ba nga xamee ni Sooda dugg na ci oto bi, toog ci ginnaaw, mu reetaan reetaan bu ndaw, xool Matar, ne ko: "Tey danga noppi, lan moo xew?" Assane reetaan ba pare tontu ko ne ko: "Dama tàmmagul dund gu may dund fii, dafa oteeg fu ma jóge." Sooda tontu ko ne ko: "Musuma laa dégg ngay wax ci fi nga jóge, est-ce que mën nga ma wax fi nga jóge?" Kii di Assane di hésité, ba pare teewaale volant bi ba mu dëgër, di xoolaale tali bi. Ba pare mu tontu ko ne ko: "Fi ma jóge sorewul ak dëkk bi." Kii di Sooda xam ne Assane bëggul wax fi mu jóge, mu reetaan reetaan bu sew, ba pare ne ko: "Jarul nga may wax lépp ci yow Assane, ndaxte ñun ñëpp am nañ ay secret yi nga xam ni bugguñu kenn xam ko. Wante xam naa ne li tax nga ñëw fii, da nga bëgg a changer sa personnalité, doonaat beneen nit." Assane yëngal bopp bi ne ko waaw, ba pare ne ko: "Fii ñu nekk ak dëkk bi ma jóge ute nañ, wante ci beneen sens. Nit yu nekk fii ñoo gën a dëggu." Sooda reetaanaat reetaan bu sew, tourné xool ko, mu wax ko ne ko: "Dëgg la kay, nit yu nekk fii dañoo dëggu." Kii di Sooda moom mi ngi dëkkaloon ak yaayam ak tantaam. Papam dafa génnoon àdduna ci lu yàggul dara. Yaayam nekkoon nit ku baax, teg ci amul woon benn problème. Mu nekkoon ku lewetoon lool, ba pare yëgul woon dara ci yaramam. Ñu koy woowee Maman Sophie. Ki nga xam ni mooy tantam moom ñu koy woowee Asta Fall. Ba papay Sooda génnee àdduna, dafa jëloon kayitu kër gi, changé ko, def ko ci turam, ba pare di teg Sooda ak yaayam lu metti ci kër gi. Ba pare suñ daan nekk di kaas, Asta da leen daan wax ni: "Soo leen mënula def li ma bëgg, ngeen abal ma sama kër." Ki nga xam ni mooy Sophie di yaayu Sooda, jëkkëram avant muy génn àdduna daf ko ñaanoon mu toog ci kër gi ak Asta. Loolu taxoon mettit googu Asta di ko teg moom ak doomam, ñu toog muñ bañ a génn kër gi. Ki nga xam ni mooy Sooda moom moo daan fay jàng kër gi, daan joxe dépense at fay facture yi.
Ba pare daan fay tànta ji location moom ak yaayam. Moom saay su demee liggéey ba wàcc, su noppaloo tuuti, tànta ji woo ko di ko liggéeyloo. Te ki nga xam ni mooy yaayam daanu si ŋàng. Tànta ji jëf ju bon jim leen daan teg lenn rek moo ko waraloon. Muy sëy naag jëkkëram 6 at te amu si sax benn doom. Loolu mu metti ko woon lool ba tax mu leen daan def lu ko neex. Kii di Soda da daan yàqamti suba jot mu dem jàngale ji. Ba pare daanul yàqamti heure wàcc. Kii di Assane da daan teel a jóg, jël permeem, dugg ci taxi wam, dem ba ci kër Soda, jëli ko yóbbu ko école. Heure wàcc mu ñëw jël si ko, yóbbuwaat ko ba këram. Ba pare bés bu sàkk mu koy defee noonu. Ba pare ñoom ñaar ñu xarito woon lool, di dem ba di dencalante ay secret. Su Assane daan jël si Soda di ko yóbbu kër ga wala école, dañ daan nekk di waxtaan ci jafe-jafe àdduna, daan waxtaanee dëkk bi ñu nekk. Parfois ñu changer sujet, nekk di kaf, di foo, di ree, ba xarit googu soppeeku doon mbëggeel. Benn bés kii di Assane ñëw ba ci marché bi, gaare taxi wam, wéeru ci di xaar Soda ñëw mu yóbbu ko. Mu gis benn waay bu ñuy woowee Abdou Jara. Mu nekkoon nit ku amoon xaalis lool, ba waa dëkk bi yépp xam ni boroom xaalis la, ndaxte moom foo ko fekk day sol ay yére yu rafet, daan tagg boppam fu mu toll, daan wax nit ñi moom dafa am xaalis. Loolu lépp mu ko daan def pour jigéen yi bëgg ko. Mu nekkoon nit ku bari tiitar, mën a wonewu, làmmiñ gi neexoon lool, mu mënoon a wax. Assane defaruwaat taxaw di ko xool, waaru woon lool ci moom, ndax mësula gis ni nit ku bari wax ku mel ni waa ji. Abdou moomu dem ba ci Soda di wax ak moom ne ko: "Soda, est-ce que xam nga ni mun naa laa jox lépp li nga bëgg ci sa àdduna? Jigéen gu mel ni yow mérité wul di dund ci village bu mel nii. Su ma la taxoon ba yóbbu la town, dinaa la may kër gu rafet, ay taqaayu or, ay yére yu cher lool, at lépp li nga xam ni bëgg nga ko." Kii di Soda reetaan reetaan bu sew, ba pare tontu ko ci yar ak teggin ne ko: "Jërëjëf Abdou, wante bëgguma affaire yooyu. Dëkk bii ma nekk neex na ma, fii mooy sama kër." Kii di Abdou xaw a waaru, ndaxte kenn mësuka delloo avance. Mu wax Soda ne ko: "Lan moo tax nga bañ li ma la wax? Man dama la bëggal dund gu gën ci yow. Kon wax ma ana lan mooy problème bi." Mu ni ko: "Dund gi nga bëgg, nga toog fii di jàngal ay xale yoo xam ne duñ mës a génn ci village bi." Kii di Soda arrêté ree gim doon ree, arrière tuuti. Mu ni ko: "Alal ak ay matériel intéressé wu ma, am naa lépp li ma bëgg fii." Kii di Abdou xaw a ñàngal kanam gi. Mu ni ko: "Man Abdou Jara, lépp lu ma bëgg dinaa ko am, te bëgg naa la xamal ne dinaa la am." Ba pare kii di Abdou tourné, ñàngal kanam gi, wàññi wax ji, dem yoonam. Ba nga xamee ni Soda dugg na ci taxi bi, mu nooyu waat bu baax, wante tamit sant Yàlla. Oto bi di dem, mu def tekk noppi. Assane xool ko ne ko: "Est-ce que d'accord nga ci lu waa ji wax?" Soda xool ko, wéer boppam ci fenêtre bi, ba pare di wax nànk, tontu ko ne ko: "Dama sonn ci ñi nga xam ni dañoo foog ni mun nañ ma jënd. Xaalis du dara, Assane." Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër gi, Soda wàcc, tourné ci Assane, xool ko, ba pare reetaan reetaan bu sew ne ko: "Jërëjëf Assane ci déglu gi nga ma déglu, uteeg nga ak ñeneen ñi." Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Abdou Jara ñëw ci kër Soda. Mu fekk fa tànta ji dong, yaayam dafa ndugg ji woon marché. Tànta ji ñëw ba ci moom ne ko: "Yow yaay kan at kan ngay seet?" Comme que moom dafa mënoon a wonewu, mu tontu Asta ne ko: "Man la Abdou Jara, borom lamu or yi, fépp fu ma jaar ba jàll mu xeeñ xun ak xaalis." Mu wax tànta ji ne ko: "Man dëkk bi ma jóge ñi ngi may woowee Abdou Teranga, ndaxte dama mën a teral nit." Kii di Asta waaru woon lool, di ko xool xool yu metti, ba pare di wax ci xelam naan: "Kon nit yu mel nii am na." Ba pare kii di Abdou di yeggali di wax, mu ni ko: "Seen doom Soda laa bëgg. Ma ñëw di ko wax sama mbëggeel ci moom, mu naan ma intéressé wu ko. Ma ni xaaral ma ñëw waxtaan ak ay kilifaam pour ñu may ma ko." Kii di Abdou génne benn enveloppe bu dul jox ko tànta ji, ba pare ne ko: "Bés boo leen ma mayee booy bi, enveloppe yu mel nii dinaa leen ci jox ba ngeen doyal." Kii di Asta foqati enveloppe bi ci loxoom ne ko: "Bul wax dara, yow na mel ni sa jabar la, bàyyi ko ci sama loxo, lépp dinaa ko gérer." Abdou sant ko ne ko amal jàmm, ba pare tourné dem yoonam. Kii di tànta ji toogoon ci lal bi, kontaanoon lool, di konte xaalis bi ko Abdou jox. Ay timis yooyu, ci même dëkk bi, ci beneen côté, Assane ak Soda nekkoon di waxtaan. Assane wax ko mbëggeel bi muy yëg ci moom. Kii di Soda muuñ ree, ba pare tontu ko ne ko: "Xol day gise, ndaxte tey dama waxoon ni suñu gisantee dinaa la wax li may yëg ci yow." Assane kontaanoon lool, ba pare ñoom ñaar ku nekk jàpp sa loxo moroom, di waxtaan ci seen rêve, wante tamit ci seen avenir. Ba nga xamee ni toog nañ fa lu yàgg, nga xam ni mi ngi waaj a guddi, ñoom ñaar ñu dugg ci taxi bi. Assane yóbbu ko ba këram, déposé ko. Kii di Soda dugg ci kër gi rek jàkkaarloog tantam.
Tanta ji xaw a fas kanam gi ba pare ne ko dama laa soxla. Ñoom ñaar ñu toog ci saal bi. Tanta ji ne ko man temps yi nga xamee ni am naa at yi nga am, maye nañ ma bu yàgg. Olof Njaay nee na jigéen taaru sëy. Kii di Soda xool tanta ji ne ko waa mais tanta, man jigéen laa, duma góor, kon mënuma génn ci mbedd mi di dem ci góor yi naan leen jot na ma sëy ji, taq leen ma. Man kay lenn rek laa mën, muy toog ci biir kër gi ba góor gu baax ki nga xam ni bëgg naa ko ñëw wax ak samay kilifa ñu may ma ko. À part loolu mënuma def leneen. Tanta ji nooyuwaat bu baax pare ne ko am na benn waay bu fi ñëwoon tey ci suba di la ñaan ci jabar, kooku bëgg na la, lan moo tax mënoo dem sëyal ak moom? Soda waaru woon lool wante tamit jaaxle. Mu tontu tanta ji ne ko kooku nga may wax noonu xanaa amul tur? Tanta ji ne ko ñu ngi koy woowee Abdou Jara, kooku bëgg na la te Yàlla rek a tax, te bés boo sëyeek moom doo ko rëccu, ndaxte dina la yor yor sa famille. Soo ma yërëmul nga yërëm sa yaay ji nekk ci biir kër gi, ñaata at mi ngi toog fii gëj a dund bànneex. Kii di Soda muñ gim doon muñ ak ree gim doon ree effacé wu ba pare tontu tanta ji ne ko kañ la nit yi di comprendre ni man xaalis taxuma jóg, man duma marchandise bu ñuy jënd, astuut gi may fayeeku ci li may liggéey doy na ma sëkk. Kii di Asta di tanta ji meroon lool ne ko baadu sa salaire bu bon boobu nga yaakaar. Tanta ji ne ko duma nekkati di la neexal, wala danga fàtte ni sama kër ngeen nekk yaag sa yaay. Soo nangul dem sëy ji mooy amaloo ma benn njariñ. May naa la 3 fan nga xalaat ci loolu, te ñetteelu fan bi su ñëwee nga tontu ma tontu bu ma neexul, di nga jël lépp li nga fi am, yow ak sa yaay ngeen génn kër gi abal ma. Kii di Soda nekkoon ci néegam triste lool, mu stressé wu, mu bëgg a nelaw mënula nelaw, te pourtant heure boobu mi ngi liggéeyoon wàcc sonnoon lool. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, mu génn kër ga ànd ak Assane ci taxi bi mu déposé ko école. Kii di Assane dem yeggale liggéeyam. Ci yoon wi yëpp mu nekkoon di xalaat naan ci xelam jot na nag ma wax dëgg gi yëpp Soda, ci ki ma doon ak fi ma jóge, balaa loolu di ko jural ay problème. Moom it mu stressé wu woon lool ba pare xamul woon lum ko koy waxee. Ay timis yooyu ba nga xamee ni Assane déposé na client am yépp, mu dem ci benn dex bu rafet, gaare fa otoom, dem toog ci benn doj jàkkaarloog ndox mi, kanam gi triste. Mu nekkoon di xalaat ba pare di wax ci xelam naan lii nii ma doon nëbb, nan laa ko mën a waxee Soda? Bëgguma ko ko wax mu may mere, loolu di yàq sunu diggante, wante tamit mënuma ko ko bañ a wax. Kii di Assane génnee téléphone am woo Soda ne ko soo deful dara nga fekk ma ci dex gi, ci côté buñ daan faral di toog, ndaxte dama laa soxla. Ba nga xamee ni Soda yegsi na ci bërëb boobu, muy dox ci di ñëw ci Assane, di muuñ di ree, mu gis Assane toog mel ni ku jaaxle, kanam gi triste lool. Moom it mu tiit foog ni daa am lu xew, mu ñëw ba ci wetam toog ba pare di ko xool, yërëmoon ko lool. Soda wax ko ne ko Assane ba jàmm, lan moo xew? Ki nga xam ni mooy Assane nooyuwaat bu baax di xool asamaan si mel ni ku absenté. Mu tàmbalee di wax, loxo yi di lox, ba pare mu wax nànk ne mu ni ko Soda daa am lu ma la bëgg a wax. Kii di Soda ne ko ba jàmb, gaawee ma, lan moo xew Assane? Assane ne ko weer yi nga xam ne ñi ngi dund yëpp maag yow ñuy dencalante ay secret, ma nekkoon di la nëbb sama bopp te musuma laa wax ki ma doon. Kii di Soda kanam gi xaw a changé, mu ni ko Assane lan nga bëgg a wax foofu? Mu ni ko sama tur dëgg-dëgg du Assane, te tamit duma chauffeuru taxi. Ba pare kii di Assane di xool ndox mi, kanam gi triste woon lool. Soda fas kanam gi, mu jaaxle noppi di ko déglu wante tamit di ko xool. Ba pare moom it kanamam triste, bët yi taa, benn rongoñ bu ndaw génn, mu amoon lu ko metti lool ba doon feeñ ci wax ji. Soda tontu ko ne ko léegi est-ce que mun nga ma wax yow yaay kan? Assane laaj ko benn question ne ko est-ce que xam nga benn ministre bu ñuy wax Mbaye Diop tam génnoon àdduna at yi paase? Soda xool ko ne ko xam naa ko bu baax. Mu ni ko kooku sama idole la, ci moom lay roy, lu baax la ko ñépp xamee. Mu nekkoon di jàppale nit ñu ñàkk ñi moom ak jabaram, te bés ba mu génnee àdduna dama jooy ba sonn. Assane ne ko kooku sama baay la. Mu ni ko sama tur dëgg Matar Diop la. Soda ne ko kon li nga ma doon wax lépp dara du ci dëgg, waxoon nga ma ni am nga seex bu tudd Ousseynou. Matar ne ko fi ma jóge rek laa la nëbb at ki ma doon, wante seex bi ma la doon wax ni am naa ko, loolu dëgg la. Mu waxaat ni ko maa ngi tudd Matar, nekk boroom alal, am ay Entreprise yu bari Dakar. Wante soo gisee ma def lii ni mel, dama bëggoon dund dund bi nga xam ni nit ñi suñ ma gisee duñ ma bëgg ndax sama alal, wante dañ may bëgg ndax li ma doon. Dama bëggoon tamit gis ki ma bëgg te Yàlla rek a tax. Duma bëgg ndax sama alal, dama bëggoon a gis nit ki ma bëgg ndax sama jikko, nit ki nga xam ni ba muy metti dama koy gis ci sama wet, nit ki nga xam ni dama koy partager sama secret, nit ki nga xam ni daf may bëgg te Yàlla rek a tax. Kii di Soda jóg taxaw arrière tuuti ne ko kon danga ma doon fen. Baatam di lox, mu meroon lool ba pare sentir ci xolam trahison. Matar jóg moom it ñëw ba ci wetam jege ko. Mu ni ko li ma def nii defuma la ko pour nga am lu la metti, dama ragaloon ni su ma la ko waxee nga bàyyi ma. Kii di Soda gën a mer ba pare tontu ko ne ko loo mën a xalaatee ni sa xaalis dina indi ay problème ci sunu relation? Foogoon naa ni kenn nga Assane Matar at koo ci mënti doon. Instant yi xawma ba xam li nga ma wax nii sax dëgg la. Kii di Matar mu rusoon lool, wante tamit am lu ko metti. Ba pare mu jege Soda ne ko baal ma àq Soda, soo gisee ma teel la ko wax nii damay bañ sunu relation am ay yàqu-yàqu. Ñoom ñaar ñu jege woon lool. Soda arrièreaat jël loxo yi teg ko ci ndigg li, mu ni ko dama soxla temps pour mën a toog xalaataat. Ba pare kii di Soda xolam bi diis gann, rongañ yi di tuuru, mu am déception bu rëy. Soda wan ko ginnaaw tourné dem yoonam, bàyyi ko fa moom kase. Kii di Soda ba nga xamee ni yegsi na ci këram, mu taseeg tantam ci buntu kër gi di ko xaar. Asta ne ko j'espère que fàtte woo ma, ndaxte suba mooy fan bu mujj pour nga tontu ma ci li ma la doon laaj. Kii di Soda fekkoon ni heure boobu meroon na lool, tontuwul tanta ji, mu dem dugg ci néegam, mu toog ci kaw lal bi di xalaat problème yi muy jànkoonteel instant yi. Ci lu yàggul dara, ki nga xam ni mooy tantam mi ngi ko doon forcer mu sëy ki nga xam ni bëggu ko, su ko defulee mu génnee ko moog yaayam. Ba pare 2 fan yi jàll mu nekkoon di ko mettitlu. Mu ñëwaat tey ki nga xam ni daf ko bëgg ci xolam, li ñu jotoon a dund yépp mi ngi ko doon nëbbu boppam. Mu toog ci kaw lalam di jooy, xolam naqari, mu amoon lu ko metti lool. Ci même waxtu wi Matar ñibbi ci appartement am, xolam bi jeexoon tàkk. Mu ñëw ba ci salle bi fekk seexam bi di Ibrahima toog ak ki muy génnal di waxtaan ak moom di xaqataay di reetaan. Mu ñeewoon ko lool. Ba nga xamee ni dox na ba yegsi ci salle bi, kii di Ibrahima présenté seex bi ki muy génnal. Ba pare ñoom ñett ñu toog ci salon bi di waxtaan di reetaan. Wante kii di Matar li muy waxtaan ak ñoom yépp mi ngi absenté di xalaat Soda, ba pare di rëccu bu baax a baax. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si ay booru midi yooyu, kii di Soda doon jàppale xale yi di dugal ay carton fourniture ci école bi. Kii di Matar fekk mi ngi doon jaar côté yooyu nekk ci taxi wam, mu gis Soda gaare oto bi, wàcc daw ba ci moom, ñëw ba ci wetam woo ko ci turam. Soda tourné xool ko, ñoom ñaar ñu toog ci lu toll ci 2 simili, kenn ci ñoom waxul, ñuy xoolante. Matar ne ko est-ce que mën naa laa gis? Il faut que ñu waxtaan. Soda xool xale yi ne leen eggale leen li ngeen di def, soriwuma, maa ngi ñëw. Mu xoolaat Matar yëngal bopp bi ne ko waaw. Ñoom ñaar ñu ànd di dox ba xaw a sori xale yi. Matar dem bay wax, Soda dagg ko ne ko xalaat naa bu baax ci li nga ma wax at ki nga doon. Ba nga ma waxee li nga ma wax ba pare, dama foogoon ni lu ñu dundoon lépp ay naxee mbaay la, mais nag comprendre naa la, wante instant yi mënatuma dund ak yow ndaxte amatuma confiance yow. Matar ne ko li ma la waxoon démb mooy sama waxi tey, li ma la nëbbu sama bopp defuma ko pour mu am lu la metti. Xam naa ni gëmuloo ma, wante lu ñu jot a dund lépp maak yow dëgg gu wér pengu la ci man. Bëggeel gi ma yëg ci yow it dëgg la. Kii di Soda xool ko ba pare naqar gim doon yëg ci xolam di wàññeeku nànk par nànk. Ba pare mu wax Matar ne ko man li ma yàgg a xeex di ko bañ ci sama àdduna mooy borom xaalis yi dañoo foog ni lépp mun nañ koo jënd ba boole ci sax mbëggeel. Loolu rekk moo tax Abdou Jara mënuma koo bëgg. Ba nga ma nëbbee sa bopp ci ki nga doon laa xam ni yéen ñaar oteewu leen. Kii di Matar tontu Soda ne ko man duma comme waa jooju, maak moom nduroowuñu ci dara. Man duma wanewu nax ki ma doon, wante tamit mbuboowuma sama xaalis pour am li ma bëgg. Te li ma la def nii maa ngi koy rëcc bu baax a baax. Kii di Soda nooyu bu baax ba pare wax Matar ne ko xam naa loolu, wante wóolu woo ma woon moo tax nga def li ni mel. Matar ne ko maa ngi jégalu bu baax, xam naa ni def naa erreur, wante maa ngi nii ñëwaat naa, bëgg ñu commencé waat à zéro, ñu tàmbalewaat sunu dund. Kii di Matar téye loxo Soda di wax ak moom di ko baab ne ko dama bëgg ñu tàmbalewaat beneen dund, te bii paa day nekk dund goo xam ni maak yow duñu nëbbante dara, lépp dañ koy lal ci dëgg. Kii di Soda naqar gi nga xam ne amoon na ko ci xolam mu wàcc ba Jeex tàkk, muuñ xawaree. Mu ni ko: "Yaa wax loolu? Waaw, baax na, d'accord naa." Ba nga xamee ni waxtaan nañ ba juboo ñoom ñaar, Matar yóbbu ko, déposé ko ci buntu këram. Mu kontaanoon lool, wàcc jaaraale noonu dem ñibbi. Ba nga xamee ni Soda dugg na ci biir kër gi, mu jàkkaarloo waat ak tànta ji nga xam ni mi ngi taxawoon ci biir kër gi ci bunt bi di ko xaar. Tànta ji ne ko: "Tey la tey." Ne ko: "Lan mooy sa réponse ci li ma la waxoon bërkaati démb?" Soda ne ko: "Li ma la tontu woon keroog laa lay tontuwaat tey, mooy waajooju bëgguma ko te duma sëy ak moom. Te dinaa la xamal benn affaire: su dee da nga bëgg ñu génn kër gi, wax ma ko léegi ñu préparer sunuy bagage abal la, ndaxte man mii di wax ak yow dama sonn ci yow, coow guddi, coow bëccëg, tàyyi naa." Kii di Asta di yuuxu ci kaw naan leen: "Jël leen seen bagage ngeen abal ma sama kër." Yaayu Sooda génn, moom it mu sonnoon lool ci wax ji. Mu wax Asta ne ko: "Lan nga wax léegi nii?" Asta jaaraat si ne ko: "Dama ni ngeen génn, yow ak sa doom, abal ma sama kër. Doyal naa ci yéen, te néeg yi ngeen jël, gis naa ñeneen ñi ko bëgg te ñooñoo leen ëpp li ñuy fay par weer." Yaayu Asta ne ko: "Yow nag jot na ma xamal la dëgg gi. Comme que danga kaa xam dëgg ci sa tànk, man maay ki la koy xamal tey." Mu ni ko: "Li nga ma doon def lépp at mettit gi nga ma doon teg, ma def tekk noppi. Ah, kon danga foog ni dama laa ragal. Sama tekkaaral gi lenn rek moo ko waraloon, muy sunu jëkkër temps yi nga xam ni feebar na. Daf ma waxoon ni bés bu génnee àdduna ma toog ak yow nekk ci kër gi ak lu mu metti metti. Te dinaa la xamal benn affaire: kër gi moomuloo ko, sunu jëkkër moo ko moomoon te génn na àdduna. Léegi nag sama doom jii di Sooda moo ko moom. Su dee danga am problème ci loolu, ñu dem ci yoon mu àtte ñu. Te dinaa la xamal benn affaire: këyit gi nga yor photocopie dong la, vrai këyitu kër gi mi ngi ma denc." Asta def tekk, xam ni colle na. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, kii di Asta coow gim doon coow ak yaayu Soda ba mu wax ko dëgg gi ci këyitu kër gi, loolu rusloo woon ko, wante tamit metti woon ko lool. Mu bàyyi ba ñëpp génn, nga xam ni kenn nekkul ci kër gi, mu jël valisam def ci ay yéreem, génn kër gi dem yoonam. Ci même heure boobu, kii di Soda dem seeti ji Matar ci appartement am. Matar présenté ko seexam Ibrahima. Ñoom ñett ñu toog ci salle bi di waxtaan, wante tamit di kaf, di foo, di ree. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 fan yooyu, Matar ñëw ci këru Soda. Soda présenté ko yaayam ba pare génn néeg bi, bàyyi fa Matar ak yaayam ñuy waxtaan. Matar waxtaan ak yaay ji ne ko: "Dama bëgg sa doom te Yàlla rek a tax, te suma sañoon nga may ma ko." Yaay ji ne ko: "Yónneel say mbokk ngeen ëndaale guro, après ma wax leen takk gi kañ la." Kii di Matar génn ci kër gi ànd ak mbégte, kontaanoon lool, nekkul sax di xaar. Mu woo Maam Musa, wax ko lépp ba pare ne ko: "Yaayam daf ma ne mooy yónnee samay mbokk ñu may ma ndaw si." Ki nga xam ni mooy Ibrahima, moom deful woon comme lu seexam bi def, dafa jëloon beneen yoon bu bokkul ak boobu. Da daan sol ay yére olofam yu simple, taq ay verre noir fumé, yore bantam di gumba gumbalu. Bés bu sàkk mu génn doxantu, dugg ci biir nit ñi. Parfois mu dem ba ci tali bi di xool ci jigéen yi doon jaay foofu, kan moo ciy ñëw jéggil ko, wante ñooñu daanuñu ko faale. Daanul découragé. Ibrahima nekkoon nit koo xam ni dafa wàccee woon boppam lool, mën a wax ba pare mën a waxtaan. Moom fële sa Dakar, mook seexam bi di Matar bañ daan gérer seen entreprise yi. Ibrahima dafa mënoon a wax ba moom moo yore woon wàllum communication, maanaam moom moo daan nekk di wax ak ay associé am, moom moo daan gérer bépp waxtaan bi nga xam ni mooy jëmal entreprise bi kanam. Ci ñaareelu fan bi, ba nga xamee ni ñëw na ci marché bi, fekk mi ngi soloon yére olof bu simple, teg ci ay verre noir fumé, ba pare yore benn bant. Mu nekkoon di jàngat jaaykat yi, muy déglu seeni waxtaan pour xam ci soxna yooyu kan moo ci gën a baax. Bés bu sàkk mu koy defee noonu, parfois mu changé dem beneen côté ci marché bi, defaat comme noonu. Ay fan jàll, gisagul ki mu soxla ba léegi, wante découragé wul, muy changé di dem ci yeneen marché. Kii di Ibrahima, fépp fu mu daan dem daan na fa xamanteeg ay nit. Da daan ñëw ci nit yi doon jaay foofu, tooñ la, nekkoon di waxtaan ak yow ba su la tàggoo di ñibbi, nit ñi duñ daan bëgg mu dem. Am ñu jël numéro téléphone am pour rek bëgg gën a xamanteeg moom. Amoon na ay nit, ay soppe ak ay am di jàmb, wante amul woon lim doon seet, maanaam soxna su baax gi ko bëgg rek te Yàlla rek a tax, nit ki nga xam ni day dund ak moom mbëggeel ba pare du ko topp ci dara. Benn bés, kii di Ibrahima toogoon ci benn pied jàkkaarloog tali bi, mu tàmbalee di découragé ndaxte boobu ba léegi gisagul lim doon seet. Mu nekkoon di xalaat ci noonu rek, mu xalaat ni jéggi tali bi amoon na benn marché bu mag bu nekkoon foofu. Mu ñëw ba ci trottoiru tali bi bëgg a jéggi, wante heure boobu oto yi ñi ngi doon daw vitesse. Mu taxaw fa ci lu toll ci 30 Fanweeru simili di xaar oto bu koy may mu jéegi tali bi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 3 simili yooyu, mu am benn oto bu rafet bu droite ci wetam. Benn soxna su rafet wàcc ci, ñëw ba ci moom, tee loxoom, ne ko: "Sëñ bi, xaaral ma ñaanal la, ma jéegil la tali bi." Soxna si ñu koy woowee Faama, mu tee loxo Ibrahima, tàmbalee di jéegeeg moom tali bi, ba pare doon ñaanaale oto yi pour ñu may leen ñu jàll. Ba nga xamee ni jéggi nañ tali bi ba pare, Ibrahima nekkoon di sant soxna si, ba pare laaj ko li mu tudd. Soxna si wax ko ko. Mu bëggoon koo laaj numéroom, wante mënu ko woon, ndaxte da doon bañ mu foog ni dara la. Wante moom xamoon na nu muy waxeek moom ba am numéroom. Bi si njëkk, gisoon na si bëtu soxna si ni instant yi ñu toll mi ngi jànkoonteel ay problème. Kii di Ibrahima xam fi muy jaar ak moom ba am li mu bëgg. Ñoom ñaar ñu taxaw ci trottoir bi. Ibrahima sant ko bu baax a baax. Mu ni ko: "Xam naa ni su dul woon yow duma fi jégee gum léegi, ndaxte man dama ragal tali bi." Faama ne ko: "Àdduna amul solo, dañoo war a jàppalente sunu biir." Ba pare ne ko: "Xanaa yàggoo ci dëkk bi?" Ibrahima tontu ko ne ko: "Ba ma fi ñëweek léegi léegi mu mat 2 weer." Ñoom ñaar ñu nekkoon di dox ci trottoir bi di waxtaan. Ibrahima nekkoon di ko tooñ, di ko reetaanloo, ba pare laaj ko ne ko: "Ndax danga am jëkkër?" Faama ne ko: "Déedéet." Mu laajaat ko beneen question ne ko: "Ndax am nga petit ami, maanaam ku muy génnal?" Kii di Faama kanam gi triste woon lool, ba pare rongo ñi tàmbalee génn ci bët yi. Mu wax Ibrahima ne ko: "Instant yi da am lu ma war a dem defi ji." Ibrahima di ko téye pour jël numéroom. Faama jéggi tali bi, daw dugg ci otoom, dem yoonam. Ibrahima waaru woon lool, wante tamit jaaxle, naan ci xelam: "Kii ban problème la war a mën a am?" Ba pare doon ko ñaanal naan yàlla na ko Yàlla teggil béppum problème. Ba pare mu nekkoon di rëccu naan: "Lan moo tax ba nga xamee ni jéggi nañ tali bi ba pare jëluma numéroom? Lu tax ma nekkoon di xaar?" Ibrahima gën a découragé, naan ci xelam: "Kii su ma rëccee dina jafe trop ma gis keneen ku mel ni moom." Ba nga xamee ni Ibrahima yegsi na ci appartement bi, mu toogoon ci lal bi, yaramam dee, ba pare fu mu toll mi ngi doon xalaat ndaw soosu. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si ay 11 heures yooyu, Ibrahima soluwaat ba rafet, sol ay verre noir fumé, teg ci yor bantam, ne day dem ci marché bu nekk ci jéggi tali bi, doxantu foofu, wante tamit xoolaale soxna su baax. Ba nga xamee ni mi ngi waaj a yegsi ci tali bi pour jéggi, mu seen Faama muy wax ak benn meer doon am lum ko laaj. Soxna si gis ko, daw si ñëw ba ci moom ne ko: "Depuis 10 heures ba léegi maa ngi nekkoon di la wër." Ba pare ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax, ndaxte démb dama laa fàtte woon laaj sa tur, wante tamit ni ma précipité ñibbi te tàgguma la." Kii di Ibrahima wax ko turam, ba pare tontu ko ne ko: "Amul benn problème soxna si, comprendre naa la." Mu ni ko: "Nit da ngay am compréhension. Fii ci mbedd mi koo fi gis muy dox am na ay problème." Ibrahima ak Fama ñoom ñaar ñu toog ci benn pied, nekkoon di eggali seen waxtaan. Ibrahima wax Fama ne ko: "Est-ce que xam nga ni Yàlla daf ma may lu garaaw? Man nit ku ma waxtaan ak rek dinaa xam ni ba xam mi ngi ci problème wala déet. Te depuis ba ma tàmbalee di waxtaan ak yow ba léegi, xam naa ni danga nekk ci ay jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu dafa nekk di la stressé loo." Kii di Fama noppi ci lu toll ci ay 2 simili yooyu. Mu jekki-jekki rongoñ yi di tuuru. Mu tàmbalee di nettali Ibrahima histoire am. Mu wax ko ne ko: "Démb yaa ngi ma doon laaj ba xam am naa ki may génnal wala, wante tey laa lay tontu ci question boobule." Mu ni ko: "Instant yi nekkuluma kenn, ndaxte 2 at ci ginnaaw amoon na benn waay bu ñuy woowee Bokar Ndoy, moom laa doon génn ak. Sama relation ak moom def na presque 2 at. Toppeewu ma ko woon ci dara, dama ko bëggoon rek te Yàlla rek a tax. Amoon na ay temps entreprise am dafa amoon ay problème, ma teg ci tànk, jàppale ko, financé ko ba entreprise bi romb fi mu nekkoon. Sonnoon ci moom lool, lu nekk defaraloon naa ko ko, ndax rek bëgg gi ma ko bëggoon. Naka tey yoo temps yiñ doon nekk yépp, mi ngi doon génn ak sama secrétaire bi nga xam ni dama ko yàggoon a jàppale, moom it yàggoon a sonn ci moom, wante tamit ma nekkoon di def lépp lu ma mën pour mu am mbégte. Su doon dañoo yem ci tromper ma kase doon génn ñoom ñaar, ma sant, wante defuñu loolu. Ñu def benn coup, signé loo ma ay papier. Ba ma ko signé laa ñàkk sama ñaareelu entreprise bi." Kii di Fama wax Ibrahima ne ko: "Ñaar ñi nga xam ni bëggoon naa leen, wóolu leen, dañ ma trahir ba pare dóor sama xaalis." Kii di Ibrahima waaru woon lool. Mu laaj Fama ne ko: "Yow lan nga def ba signé papier yooyu? Lan moo tax jëloo sa temps liir ko?" Fama tontu ko ne ko: "Bés yooyu noonu dafa fekkoon ma nekkoon di dem voyage dëkk ak dëkk, sonnoon lool. Ba pare dama wóolu woon sama secrétaire bi, ndaxte maak moom dañoo yàggoon lool. Mu wanoon ma baax ak jub. Bés boobu mu indi woon ay dossiers yu bari, ne ma seeni borom sa signature rek la ñuy xaar. Aw ma woon temps wu lire dossier yi. Sama secrétaire bi ne ma mun nga signer yëpp, ndaxte moom liir na ko te luy jëmal entreprise bi kanam la. Ma signé dossier yëpp ba signé waale benn buy wane ni Sama ñaareelu entreprise bi nga xam ni moo gën a mag wante tamit gën a dox, Bokar Ndoye laa ko jaay. Signé waale ni jox na ma xaalis bi ba mu mat sëkk, te dossier boobu ma signé woon xamuma si woon dara. Looloo taxoon démb ba nga may laaj question boobu sama xol tooy, mënuma la woon tontu. Dem naa porter plainte, def lépp lu ma mën pour jotaat sama entreprise, wante yoon këyit la xam. Ñu am ndam ci sama kaw, gañe procès boobu. Fama ne ko instant yi may wax ak yow nii, sama entreprise bi ma am nii mi ngi tàmbalee di fayit, maanaam mi ngi tàmbalee di daanu. Kii di Fama di wax boole si di jooy jooy yu metti. Ibrahima tee loxoom di ko nax, wante tamit di dalal xelam. Ba nga xamee ni nax na ko ba noppi, mu nekkoon di waxtaan ak moom, di ko tooñ. Ñoom ñaar ñuy waxtaan di reetaan, mel ni ku xamante lu yàgg. Bañ fa toogee si lu toll si 2 waxtu yooyu, Fama jël numéro Ibrahima ba pare bés bu sàkk ñuy gisee, daan toog di waxtaan. Ibrahima di ko conseiller, mu proposé ko pour mu jàppale ko ci entreprise am yi. Fama d'accord. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 12 fan yooyu, kii di Ibrahima ñëw ci entreprise am, tàmbalee di ko liggéeyal, doon ko utal ay investisseur, régler bépp problème bi daan am ci entreprise bi. Mu utal ko ay secrétaire, kenn ku ci nekk mu jox la li nga war a def. Mu utaale ay comptable, maanaam ñi nga xam ni ñooy gérer wàllum xaalis bi, luy dugg ak luy génn, lépp ñu enregistré ko ci ordinateur bi. Mu réglé woon bërëb boobu ba kenn mënu fa woon sàcc xaalis. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 weer yooyu, entreprise bi doxoon lool ba romb lu bari bi Fama njëkkoon a yore. Soxna si kontaanoon lool ci liggéeyu Ibrahima, ba pare fu mu toll da ko daan sant ci lim ko defaral. Benn bés ñoom ñaar ñu nekkoon ci benn restaurant di waxtaan. Fama santaat ko bu baax a baax, ba pare ne ko depuis ba ma la xamee ba léegi sama mbir yépp dafa defaru. Yow yaay ki ma jàppale, yaay ki feral sama rongoñ. Kii di Ibrahima reetaan reetaan bu ndaw, absenté, di xalaat ba pare di wax ci xelam naan waxtu wi jot na pour ma xamal ko li may yëg ci moom, naan su daanalee rek ma wax ko sama mbëggeel ci moom. Fama nekkoon di yeggale waxam ba pare ne ko depuis sunu gisee bu njëkk bés boobu dama laa gis rek bëgg la, te xaw ma woon lan moo ko waral. Fama ne ko tey soo gisee ma invité la fii, dama la bëgg a wax ni dama am ay sentiment ci yow. Kii di Ibrahima kontaanoon lool, ndaxte moom loolu la bëggoon a wax soxna si. Ibrahima tontu ko ne ko xol day gisee, dama la doon bàyyi nga daaneel pour manit ma wax la li may yëg ci yow. Ñoom ñaar ñëpp ñu kontaanoon lool, ñu nekkoon di eggale seen waxtaan. Fama laaj Ibrahima ne ko ndax gumba gii mu gumba judduwaale la wala daf koo dab? Ibrahima tontu ko ne ko dabuma, wante tamit judduwaalewuma ko. Mu ni ko dama doon gumba gumbalu pour xool soxna su baax ki nga xam ni daf may bëgg te duma toppee ci dara. Kii di Fama di ko reetaan foog ni da koy mbalak. Moom tàmmul woon di wax lu dul dëgg, te depuis ba mu xamanteeg Fama ba léegi mësu koo wax lu dul dëgg, wante dafa bëri woon kaf ba nga xam ni su daan wax dëgg Fama day foog ni da koy tooñ. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn weer yooyu, ñoom ñaar ñu bëggante woon lool. Fama yóbbu ko ci ay waajuram, présenté leen ko. Papaam ñu koy woowee Baye Bass, mu nekkaloon ak Ibrahima ci salle bi di waxtaan ak moom, ba pare di ko sant bu baax ci li nga xam ni jàppale na ko doomam. Ki nga xam ni mooy yaayu Fama, ñu koy woowee mère Sali, moom d'accordul woon ci seen génn ñoom ñaar. Ba ko Fama xamalee ni Ibrahima dafa gumba, moom daa bañoon ba tëdd ci suuf ne doomam du sëy ak gumba, ba dem sax ba toog ak doom ji ne ko soo xullee ba gumba gi taq la, dinaa la bàyyi àdduna ak alaxira. Fama daan def lu nekk pour ki nga xam ni mooy yaayam bëgg ki muy génnal di Ibrahima, wante yaay ji jàpp fu mu jàpp ne sëy bi du mës a am. Ki di Fama mu amoon lu ko metti lool. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Ibrahima woo Fama ne ko semaine bi ñuy jub si nii xam naa duñu mën a gisante, ndaxte dama am ay affaires yu urgent yu ma war a dem lijjanti ji. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, mu dem ci entreprise bi nga xam ne Sylvie moo ko moomoon, muy entreprise bi nga xam ne dañ kaa arnaqué nangu ko ci moom. Ibrahima dem gisanteeg directeur bi pour jéem a waxtaan ak moom jëndaat entreprise bi ci moom. Ba nga xamee ni dugg na ci bureau bi, ki mu gis ñu ni mooy directeur bi, mu jaaxaloon ko lool, teg ci tamit meroon lool, ndaxte waajooju noonu suñu arrière dans le passé daan na liggéeyee ci seen entreprise. Ba pare ñi ko doon woowee Aliou Tine, te temps yooyu noonu moom moo nekkoon seen comptable. Ba pare avant ñuy wax ni dafa génn àdduna, dooroon na ci entreprise u seex yi xaalis gu takkoo takku. Mu ñëw ci dëkk bi changé turam ne léegi Bokar Ndoye la tudd. Te temps yi nga xam ne mi ngi woon Dakar, amoon na fa benn soxna ak ñaari doom. Gëmloo leen ni dafa génn àdduna. Ibrahima ñëw ba ci moom, yuuxu ko ne ko ñi gën a bon yi nekk ci àdduna bi yépp yaa ci gën a yées. Yow nan nga mënee bàyyi sa njaboot beneen dëkk, gëmloo leen ni danga génn àdduna, ay Ay weer ñu nekk di la jooy, nga dem feneen di àggale sa mission, di wër di dóor xaalisu nit ñi. Kii di Bokar nga xam ne mi ngi nekkoon di signer ay papier, mu siggi gis Ibrahima rek tiit, muy wax di lox, di jéem a créer yeneen histoire, naan ko dama perdre woon connaissance. Ak Ibrahima dóor table bi ne ko: "Man ñëwuma fi pour nga may nettali ay histoire. Li tax ma ñëw fi lenn rek moo ko waral. Dama bëgg entreprise bi nga nangu ci Fama, nga signé papier yi wane ni moom nga ko jaayaat, te li nga ma yoreel man ak sama seex, nga vireel ma ko ci sama compte bancaire." Kii di Bokar Ndoy xool ko di ko reetaan ci kaw a kaw, ba pare ne ko: "Dama bëgg nga génneel ma preuve yuy wane ni dama laa yoreel xaalis." Mu ni ko: "Ah, kon léegi Fama yow la jël comme avocat. Dama bëgg nga dem wax ko ni ko entreprise bi du ci mës a jot." Kii di Ibrahima génnee téléphone am, mu ni ko: "Comme que maa ngi lay neexal, nga may jaay ay affaire bandi, léegi bàyyi ma woo police bu nekk fële sa Dakar, ma ni leen Aliou Tine mi ngi dund, ñu xool ba xam suñ la jëlsee yóbbu la ci juge bu nekk Dakar di nga fay wala déet." Kii di Bokar tiitoon lool, ba pare nekkoon di patiner. Mu wax Ibrahima ne ko: "Ok, baax na, yaa gañe." Mu ni ko: "Instant yii nii sa xaalis yoroguma ko, wante Fama mun naa ko delloo entreprise bi." Mu ni ko: "Pour entreprise bi ma joxaat ko Fama dina laaj tuuti temps, ndaxte pour régler affaire avocat yeeg yooyu day jël tuuti temps. May ma fi ak une semaine ma lijjanti affaire boobu." Kii di Ibrahima jël téléphone am woote, ba pare def ko haut-parleur, ne: "Allo, commandant Fall." Ba nga xamee ni commandant bi fay na ko nuyoo, Bokar génnee benn papier ne ko: "Maa ngi nii di ko signé léegi léegi kay, jàppale ma nga coupé téléphone bi." Ibrahima wax commandant bi ne ko: "Dama laa gëjoon a dégg rek moo tax ma la doon woo." Jàmm santeeg moom, waxtaan ak moom si lu toll si ay 3 simili yooyu, coupé téléphone bi. Kii di Bokar Ndoy signé papier yi ba pare jox ko Ibrahima. Mu ni ko: "Liiral bu baax, delloo naa ko entreprise am bi. Léegi nag dama bëgg nga bàyyi ma tout tranquillement, nga dem sa dem, fu ma jaar bu fa jaar." Ibrahima ne ko: "Soo bëggee doo ma gisati si sa àdduna. Xaalis bi nga ma yoreel man ak sama seex Matar, may naa la une semaine nga dugal ko si sama compte bancaire." Ibrahima jox ko benn feuille ne ko: "Dugalal ma ko si numéro compte bi, soo ko defulee di nga am ay problème yu mag a mag." Mu génn bureau ba dem yoonam. Kii di Bokar Ndoy kanam gi triste woon lool. Mu nekkoon naan: "Lii lan la mën a demee? Kii kan moo ko xamal ni man maa ngi si dëkk bi?" Ba nga xamee ni teg nañ si ay une semaine yooyu, kii di Ibrahima dem si kër Fama. Ñoom ñaar ñu toog si salle bi. Ibrahima jox ko papier bi ne ko: "Sa ex bi, entreprise bu mu nangu woon si yow, nanguwaat naa ko si moom. Papier yu koy wane mi ngi nii. Léegi sa signature rek moo des, wante balaa ngay signé dama bëgg nga liir ko ba pare." Kii di Fama jël temps am liir ko, mu signé ko ba pare kontaanoon lool. Mu wax Ibrahima ne ko: "2 at at lu teg ma nekkoon di lijjanti pour jotaat sama entreprise bi, yàq si xaalis gu bëree bëri, fay si ay avocat, def lépp lu ma mën pour jotaat si entreprise boobu. Ñoom Bokar Ndoy am ndam si sama kaw. Yow nga dem lijjanti ko si ay fan yu néew." Mu ni ko: "Yow yaay kan? Xam naa ni danga may nëbbu sa bopp, te xam naa ni tamit ku am importance nga si fi nga jóge, ndaxte wone woon nga ko si sama entreprise bi nga xam ni dama ne woon dama koy jaay, bi nga xam ni dafa daanu woon ba xalaatuma woon ni benn yoon dina mës a jóg." Kii di Ibrahima tontu ko ne ko: "Ba ñu dalee génn ba léegi mësuma laa wax lu dul dëgg, te pourtant li ngay wax nii lu am la, wante mësoo ma koo laaj, looloo tax waxuma la si dara." Fama tontu ko ne ko: "Am na li ma la mës a laaj, wante li ma tontu dara leeru si woon. Maa ngi la doon laaj naan la ndax gumba gi nga gumba nii danga kaa judduwaale wala dalaa dab, wante bés boobu tontu woo ma lu leer." Kii di Ibrahima mu wax Fama ne ko: "Pourtant yaa déggeewul fi ma doon waxee. Tontoon naa la tontu bu leer naan ñi ne la judduwaale wu ma ko te dabuwuma, ne la musuma gumba, wax la ne la lii lépp dama ko doon def pour gis soxna su baax ki ma bëgg te Yàlla rek a tax, wante yow danga koo jàppee woon ay kaf." Kii di Fama jaaxle woon lool, xelam réer. Mu wax Ibrahima ne ko: "Comme que nee nga gumba woo, dama bëgg nga wax ma ban yére laa sol at ban couleur la." Ibrahima ne ko: "Yaa ngi sol yére olof bu rose." Kii di Fama waaru, toog benn place noppi. Normalement ki la doon nëbb dëgg yu mel nii danga kaa waroon a mere ne daf laa nëbbu boppam, wante Fama contraire bi la defoon. Mu kontaanoon lool, ñëw jege ko, akolaat ko, ba pare wax ko ne ko: "Li ma jot a dund sama àdduna yépp, tey laa si gën a kontaan." Ba pare Fama di wax si xelam naan: "Sama yaay su ma ko waxee ni Ibrahima gumbawul, xanaa moom it dina am mbégte." Ibrahima tee ay loxoom ne ko: "Kon merewoo ma?" Fama ne ko: "Déedéet, au contraire dama see kontaan lool." Ñoom ñaar ñu toog ci salle bi, yàggoon fa lool, di waxtaan, di kaf, di reetaan. Ki nga xam ni mooy Fama moom nga xam ni semaine boobu noonu passé mi ngi doon dund ay tolof tolof ci seen biir kër, ndax yaay ji daf ko waxoon ne ko du sëy ak gumba.
Ba pare waxoon ko ne ko soo sëyeeg moom ma bàyyi la àdduna ak alaxira. Mu amoon mbégte, kontaanoon lool. Kii di Ibrahima moom it mu kontaanoon lool, ndaxte Fama xam na ni léegi gumbawul te amu seeg moom benn problème, au contraire daf koo gën a bëgg. Ci même heure boobu Ibrahima jot benn message ci téléphone am. Message boobu mi ngi doon wax ni kii di Bokar Ndoy viréel na ko xaalis bi mu ko yoreloon yépp. Ba nga xamee ni Ibrahima génn na kër ñoom Fama ba ñibbi, Fama dem gisanteeg yaay ji, woon ko papier bi nga xam ni entreprise am bi ñëwaat na ci loxoom. Fama ne ko Ibrahima moo ma ko lijjantil. Yaay ji toog ci fauteuil bi, waaru woon lool. Mu wax doom ji ne ko xamal ni génn naa ci seen sëy yéen ñaar, su la taqee dinaa ci ànd, amul gumba la amul leneen, ndaxte waa ji borom baax la, te su la rëccee rek mun naa am bés dina ñëw ñun ñëpp dinañ ko rëccu. Kii di Fama mu wax yaay ji ne ko Ibrahima nakate musula gumba. Yaay ji toog ci fauteuil bi gën a rus ba pare waaru, te gémmiñ gi di xalaat. Ba nga xamee ni Ibrahima yegsi na ci appartement wam, mu woowaat commandant bi, mu ni ko Aliou Tine bi doon triande nit ñi foofu ci Dakar, ñu ni dafa génn àdduna, mu ngi ci région bu ñuy wax Fatick, changé tournée, Bokar Ndoye la tudd, di eggale di triande nit ñi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 semaines yooyu, kii di Bokar Ndoye gendarmerie teg ko loxo, ba pare jàppale ay complice am. Ki nekkoon secrétaire u Fama bi ñu ko doon woowee Alima Fall, moom it ñu jàppale ko, ndaxte moom it da doon def ay fraude, daan defar ay faux carte d'identité, maanaam ay carte d'identité yi nga xam ni moom moo ko defaral boppam, def ci turu ku ko neex, daan falsifier numéro carte d'identité yi. Ñoom ñaar ñëpp ñu jugé leen, tëj leen. Ñu tegaat ci ay 14 fan yooyu, kii di Matar dem ci kër Fama doon joxe war gar gi pour Ibrahima mën a takk Fama. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu, ñaari seex yi ñibbi Dakar. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci seen kër, ñu dem gisanteeg seen maam, toog ak moom ci salle bi, kenn ku ci nekk nettalil ko histoire am. Ba pare ñu nekkoon di sant seen maam bu baax a baax ci nim leen xelalee ñu dem ci beneen dëkk changer dundin. Ba nga xamee ni ay 2 fan yooyu jàll na, Ibrahima ak Matar ñu nekkoon di def seeni préparation pour mariage bi. Ñu décoré woon kër gi yëpp ba mu rafet, DJ yi ñëw placé seen matériel audio yi, jardin bi rafetoon lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 3 fan yooyu, seex yi boole taq gi def ko benn, ñu célébré ko def ko xew bu rëy a rëy. Ñi nga xam ni ñooy ay waa famille yu Fama ak waa famille yu Soda, ñoom ñëpp ñu ñëw ci xew boobule. Ba nga xamee ni xew bi jeex na, ñu teg ci ay 2 fan yooyu, kii di Matar may yaayu Soda kër gu mag gu rafet a rafet ci biir ville bi di Dakar. Ibrahima def comme noonu moom it, mu may papay Fama kër gu mag gu rafet a rafet bu jege seen kër. Ñetti famille yooyu dem ba doon ay mbokk, bëggante woon lool, daan seet si wante seen biir. Ñi nga xam ni ñooy seex yi nga xam ni dañoo teel a ñàkk seeni waajur, ñu kontaanoon lool ci seeni mbokk yu bees yi.